Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min sheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulilah, macha Allah, di leen dal ci kër gi.
Ñu ngi lay fay, Serigne Cheikh. Tey nag ñu seet seeti la comme ni ñu ko faral di ko defee pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Serigne bi, question bu si njëkk rek, bëggoon naa nga ñëwoon ñu tuuti ci seet. Lan mooy seet, Serigne Cheikh? Lan mooy seet? Lan mooy dégg-dégg seet? Ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama?
Waa, alhamdulilah, seet dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci doomu aadama. Bépp doomu aadama boo xam ne am nga soxla boo war a dugg rek, da nga ko war a seet ba pare soog siy dugg. Boo ko seetul rek, boo si duggee mën nga see am yàqu-yàqu. Loolu lay seet di jëriñ. Lépp loo xam ne yaa ngi siy dugg, war see soobu, xool ko bu baax, seet ko bu baax. Buñ la ko seetalee ba pare, incha Allahu rabbi, boobaa boo ci duggee da nga ci am résultat boo xam ne dana baax si yow. Waaw, seet nag moom, bu ko defee seet bëri na ay façon yoo xam ne maa ngi ko ciy liggéey. Danaay seet si listixaar, salawaatul listixaar, danañ ciy seet, danañ ciy seet si raml, muy tomb si suuf, danañ ciy seet. Fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, muy Sénégal nga nekk Sénégal wala Amérique wala réew moo mën a nekk ci àdduna bi rek, boo ñu ooyee sant ñu seet, danañ la seetal, xoolal la say mbir, wax la ci say mbir. Lépp loo xam ne daf la doon yàqal, buñ la ko seetalee danañ ko xam. Lépp loo xam ne moo la war a defaral tamit, buñ la seetee danañ xam lu la war a defaral. Maanaam lu lay yàqal, buñ ko seetee ba xam ko, danañ la ko wax ne lii moo la doon yàqal, moytu lii, defal nangam. Seet daal loolu, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci ay résultats yu baax a baax a baax. Seet moom, macha Allah.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leeral li am na solo trop. Suñu paree ci loolu, Serigne Cheikh, bëgg nañ tamit tuuti nga ñëwal ñu ci njëriñal nopp. Lan mooy dégg-dégg nopp, Cheikh bi?
Waaw, alhamdulilah, nopp mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg ànd rek, wala ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg bëggante, wala ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg juboo, wala famille boo xam ne dañoo bëgg ñëpp juboo. Nopp nga boolante leen, ñoom ñëpp ñu juboo, ñu ànd. Nit ki mën na nopp, bu fekkee ne dafa am soxna mu bëgg koy nopp, mu yem si moom, du xool leneen lu dul moom, loolu dafay am. Nit koo xam ne dafa bëgg takk soxna tamit, pour ñu noobal ko ko, loolu dafay am. Nit koo xam ne dafa bëgg famille bi yëpp juboo, ànd nekk si benn, pour ñu noobal leen ko, dafay am. Waaye lépp lu mu si mën a doon rek, noob moom njëriñ la. Te incha Allahu rabbi, képp foo mën a nekk ci àdduna ba tey, boo ma ooyee ba ma seetal la say mbir, xool la ba noobal la. Noob bi nag, comme niñ koy waxee rek, ñu ngi koy liggéey ci 3 fan, du romb 3 fan ak 7 fan te aaju boobu fajuwul. Maanaam daf la bëggoon a takk soxna wala dangaa bëgg waa ji takk la, bépp bu mu si mën a doon rek, incha Allahu rabbi, buñ ko liggéeyee si 3 fan yooyu, du romb 7 fan mukk te aaju boobu fajuwul. Waaw, suñ noob moom foofu la yem, 2, 3 fan, 7 fan, incha Allahu rabbi, aaju bi faju, waaw.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leeral yi am na solo trop. Serigne Cheikh, tey jii mënuñu la seet si te duñu wax sa diggante ak loto, ndaxte sunu borom dafa ci def daf la ci defal jagle, may la ci ijaaba bu kawe kawe kawe. Lan mooy sa digganteeg mbirum loto, Cheikh bi, ba tey jii nga ci am résultat yu kéemtaan yooyu noonu nga ciy def?
Waa, alhamdulilah, loto maanaam mbir moom mbiram gañe la. Boo ko liggéeyee ba pare dana gañe. Te doomu aadama bu la joxee liggéey pour gañe moom, gañe rek nga ko war a jox. Man nag résultat yu baax laa lay jox, jox la pour nga gañe. Muy ci loto bi, foo mën a nekk nag ci àdduna ba tey, Amérique, Espagne, France, lépp résultat yi ñu ngi koy am foofu noonu bu baax a baax. Nit ñi ñu ngi gañe foofu bu baax a baax, di si suturlu. Loolu yëpp liggéey la rek, liggéey bi moo demee noonu. Boo ma ooyee sant ma loto ne ma damaa bëgg gañe, incha Allahu rabbi da nga gañe. Foo mën a nekk si àdduna bi nag, foo mu mën a nekk si àdduna bi, même pari foot bi sax am na ñoo xam ne ñu ngi ciy am ay ndam bu baax a baax a baax. Lépp bépp am na match yoo xam ne dañ lay jox résultat, jox la nu muy demee, incha Allahu rabbi. Bu ko defee Yàlla bu la mayee ndam, da nga xam ne liñ la waxoon noonu la demee. Waaw, loolu daal ndam rek laa ci xam man, ndam rek laa ciy joxe, waaw.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leeral yi am na solo trop. Serigne Cheikh, tamit dañuy faral di dégg guddi yi ñu toll bayre jëkkër.
Yow, est-ce que lamboo nga secret bu ñu naan bayre jëkkër, Cheikh bi?
Waaw, alhamdulilah, bayre jëkkër moom, comme li ma koy faral di waxee rek, képp koo xam ne bëgg nga jëkkër, boo ma ooyee da nga am jëkkër, te du romb 3 fan ak 7 fan yi, comme nobba la rek. Incha allahu rabbi, bu ñu amee tur ki nga bëgg ak yéen ñaar, bu ngeen bëggantee ba pare wala bëggante woo leen, am nu mu mën a demee, mën naa am ñaari tur yi rek. Incha allahu rabbi, su ma leen boolantee, sëy dana am te du romb si 7 fan yooyu, incha allahu rabbi. Ndaxte liggéey bi dafa am nuñ koy liggéey, te niñ koy liggéeyee dañ lay jox résultat. Man sama mbir yëpp résultat laa lay jox, te ni ma la ko waxee noonu lay amee. Mooy waral bayra jëkkër boobu daal ak bayra jabar tamit, lépp képp koo xam ne bëgg nga boobu daal, boo ma ooyee, incha allah da nga ko am ci nu mu gën a gaawee nag, waaw.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leeral li am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy faral di ko am, mu nekk li nga xam ne da leen di gàllankoor ci seen mbiru àdduna, ci mel ni mbirum cat. Sëriñ bi, mbirum cat bu amee ci doomu aadama, est-ce que nekkul ñàkkum muslaay tey ji, ñàkkum kaaraange mooy li koy sabab?
Waaw, alhamdulilah, mbiram cat moom lu ci ëpp ñàkk kaaraange am na ci. Ñàkk kaaraange moo ci ëpp sax, ndaxte doomu aadama bu amul kaaraange dañ koy day yomb song, te buñ ko songee dañ koy man, dañ koy daan. Waaye képp koo xam ne oo na ma ci mbiram kaaraange ba tey tamit, comme ni may faral di wax rek, su ma la seetalee ba pare ba xool la, wallahi alazim, danaa xam nu ma war a jaar ba dimbale la, nu ma war a jaar ba jàppale la, ba lépp loo xam ne da nga ko doon ñaaw njortu, lépp loo xam ne dafa nekk ci yow, loolu danañ ko dindi ba mu set wecc. Loolu nag kaaraange gi yàgg nañ siy wax, yàgg nañ siy wax, te ñu ngi siy liggéey tamit, te si gis di siy gis ay résultats yu baax. Loolu yëpp sant la Yàlla la bu baax a baax. Kaaraange ba tey ay sunguf ak ay alxuraan, ay ñaan la, danaa siy def ay xalwa yoo xam ne lépp si kaaraange la. Ñaan Yàlla daal laa ciy liggéey, ñaan Yàlla bu wér, incha allahu rabbi. Képp koo xam ne oo na ma rek, soo ñëwee danaa la ci dimbale, ñaanal la ci Yàlla ba nga gis sa résultat.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leerale am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ ñëw ci mbirum fay bor bi. Bor nu mu munti mel, ñu amel la nga amel, suñ borom tamit daf la ci defal jagle. Lan mooy secret fay bor bi, Serigne Cheikh?
Waaw, alhamdulilah, fay bor moom, secret fay bor moom, maanaam nit ki da nga koy defal lim bëgg, lim bëgg fay, nga dimbale ko. Ñu ngi koy dimbale, ñu ngi koy liggéey ci ay càngat ak ay jaaru ak ay téere. Bëri na daal si ñu koy liggéey. Si ñaan Yàlla tamit dañ ko siy liggéey, te kurus dañ ko siy liggéey, ñaanal Yàlla ba Yàlla indi bor bi nga bëggoon a fay noonu, nga fay ko ba desal leneen. Am ñoo xam ne tamit ñu ngi leen koy liggéeyale comme loto. Loto gaaw na torop, am sax nga ooñu rek ñu liggéeyal la, jox la ay numéro yoo xam ne boo demee rek joué loo rek nga gagné, dem fay say bor. Loolu danañ ko siy liggéeyal ay nit. Am ñoo xam ne comme fii la tamit, maanaam loto bi am na Sénégal, am na yeneen réew. Xam nga joué yooyu dafa bëri réew yoo xam ne am na fa, waaye réew yooyu yëpp, fépp foo mën a nekk si àdduna rek, boo ma ci ooyee man, bu ko defee man danaa la dimbale, jàppale la ci nu mu gën a gaawee, nga am li ngay am, nga fay li ngay fay gaaw, nga génn si bor boobu noonu. Bu nekkee da ngay dugg ci leneen, nga dugg ci leneen. Loolu wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, Serigne Cheikh, leer li am na solo trop. Daanaka bu ma paree ci loolu, Serigne bi, bëgg naa ñëw ñu ñëw tuuti ci njëriñal ubbeeku ci wërsëg, ndaxte daanaka sunu borom tamit daf la ci defal jagle ci mbirum ubbeeku. Ba tey ji bëri na ci ay doomu aadama yoo xam ne say loxo tey ji lañ jaar ci mbirum cangat, ñaan ak yeneen ak yeneen, nga ubbi leen ci. Macha Allah, lan mooy secret bi, Cheikh bi?
Alhamdulilah, secret ubbeeku moom mooy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla, boo demee ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla may la ijaaba, may la benn xam-xam boo xam ne ñuy wax xam-xamu baatin, nga taxaw si di si dimbali ay nit, Yàlla dana la jàppale. Koo képp koo xam ne oo na la, wala képp koo xam ne ñëw na sa kër rek, nga dimbale ko ba buntam ubbeeku, ay buntu wërsëgam. Wala nga xam xam-xam bu ñuy wax ilmu nujum, maanaam doomu aadama bi dafa am bidiwam, boo ko, comme li ma la waxoon si ginnaaw rek, boo ko seetalee ba xam ay mbiram, bu ko defee da nga ko mën a ubbi ba ay wërsëgam, mu jot si wërsëgam bu baax a baax. Comme bu doon jot lum tuuti tuuti, dana yokk bu baax a baax ci ay semaine. Yokku bi nu mu gën a gaawee rek noonu la. Comme li may wax ci pari foot beeg loto beeg yooyu yëpp, yooyu dañ si dimbal ay nit. Yooyu xam nga am bu gaaw la. Fatxu la tamit, te doomu aadama bu nekkee ne dafa jël benn 1000 francs teg ko fa, dugal ci 1000 francs, am ci ay 3 millions wala 20 millions wala 30 millions, loolu am bu gaaw la. Loolu fatxu la tamit. Fatxu dafa yaatu. Doomu aadama dañ ko ñaanal si loo xam ne mas am koo xam ne ñëw na bëgg ko, ñu ñaanal ko Yàlla, nit ñi di ñëw di ko bëgg. Doomu aadama dana nekk si benn place boo xam ne day jaay, ubbeeku dafa tëju, xam nga, ñu koy ñaanal Yàlla, nit ñi di ñëw di jënd. Yooyu yëpp si mbiram ubbeeku la, muy fatxu, te ñu ngi koy liggéey si alquranul karim. Am yoo xam ne si ay turu Yàlla lañ koy jàng.
Am yoo xam ne daal ci ay yeneen tur la daal. Képp koo xam ne daal ñëw na wala oo nga ñu foo mën a nekk si àdduna bi, wala al azim, danañ taxaw dimbale la, jàppale la ba say buntu ubbeeku si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, Serigne Cheikh, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka waxtu mun nañ ne dafa nekk li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Cheikh, lan ngay tàggatoo an lan ngay dénk askan?
Waaw, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, na nga ñaan Yàlla jàmm yàgg fi, ndaxte ñun ci jàmm lañ xaj. Di ñaan Yàlla xalifa général yu nekk Sénégal yëpp, yal na Yàlla dimbali leen, yal na Yàlla jàppale leen, lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb Yàlla mottali ko. Di ñaanal président tamit, yal na Yàlla dimbale ko, programme yu mu bëgg yëpp ci àdduna bi ak yu mu bëgg yëpp Sénégal, te mu nekk loo xam ne njëriñu réew mi la, Yàlla nañ ko jëriñoo. Ñun ñëpp nañ jàppalante, dimbalante, yërëmante, liggéeyal Sénégal, ndaxte ñun ay doomu Sénégal lañ. Fépp moo tax man damay faral di wax, fépp doomu Sénégal nekk rek, boo xasee ba génn réew mi, man damay taxaw pour bëgg lay dimbale, ñaanal la Yàlla, Yàlla jox la alal, te jox bu la joxe alal jooju nga ñib si. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, ñëpp Yàlla nañ nekk si jàmm. Di ñaan Yàlla weeru koor bi ñuy jublu ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, xam naa jege si na, yàggutul. Di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne daal Yàlla dig nañu ko si, Yàlla nañu ko Yàlla jox, Yàlla nañ si jot si barke Alxuraan, si barke salaatul fatiha, si barakatu allahuma salli ala sayyidina Muhammadin il fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasir al xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.